Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man walahum wa baad. Mbokk jullit yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi santaat suñu borom subhaanahu wa taala, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di wax ne jullit bi day war naa xam fa mu bokk ak ña nga xamante ne ci la texeem aduna ak àllaaxira nekk. Ku ci nekk mën ngaa xëy suba di déglu ay journal, élection diw sàngam nu mu mujjee, parti sàngam nu mu mujjee, footballu sàngam nu mu mujjee, théâtre sàngam nu mu mujjee, piyotin sàngam nu mu mujjee. Waaye amaana yooyu day seen njëriñ dana néew, bu dee am na sax laay wax. Kon li ñu war a xam mooy fukk yi nga xamante ne moom la yonent bi bëggalee aljanna te nekk suñu kanam, war nañ koo safoo xam ko. Ndax kat fukk yi ñu bëggalee aljanna ñooy ñi nga xamante ne ku nekk ka nga bëggoon la yonent bi wax bu ëllëgee yawmal qiyaam. Comme ku nekk ka nga bëggoon, te nit ki lu mu bëgg daf ko war a xam. Kon fukk yooyu ñu bëggalee aljanna ñi ngi noonu suñu kanam. Al asratul mubashirina bil janna, mubashirina bil janna, fukk yi ñu bëggalee aljanna, ku ca jiitu mooy Abu Bakrin Siddiq radiyallahu taala anhu, al xalifa cheikhul muhajirina wal ansar. Ku ci topp Omar ibnul Xattaab al Faruq Abu Hafsin amirul muminin. Ñetteel ba di Usmaan ibnu Affan, borom kersa ga nga xamante ne dafa rus, dafa bari kersa ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saaba yi di ko laaj, mu ne ndax du ma rus ki nga xamante ne malaaka Yàlla yi duñ kaa rus. Ñeenteel ba Ali ibn Abi Taalibin radiallahu taala anhu, ñeenteelu xalifa. Juróomeel ba mooy Zubayr ibnul Awaam, waariyu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, di doomi bàjjanam, di doomu Safiya bint Abdul Muttalib. Nga dellu ci côté baay fekk mu bokk ak Xadija. Lu tax? Ndax moom baayam mi ngi tudd Awaam Ibnu Xuwaylid, di frère ci Xadijatu bintu Xuwaylid. Kon Zubayr Xadija bàjjanam la, mu retourné nekkaat doomi bàjjanu Yonent bi, bokk moom ci wàllu jabaram, bokk ak moom ci wàllu baayu Yonent bi, ndax Yonent bi doomu bàjjanam la. Ak kan? Juróom benneel ba Talha Ibnu Ubaydallah, di saxaabi bu mag moom tamit mooy juróom benneel ba. Juróom ñaareel ba Abdurahman Ibnu Awf, Yàlla na Yàlla boole gërëm. Juróom ñetteel ba Saad bun Saïd, Saad bun Abu Waqaas radiyallahu taala anhu. Ku ci toppaat Abu Ubaydata Ibnu Jarrah, Amir Ibnu Jarrah, Abu Ubayda Ibnu Jarrah, ñu gën ko tudd Amir Ibnu Jarrah, moom mooy juróom ñeenteel ba. Fukkeel ba di Sayd Ibnu Zaydin radiyallahu taala anhum ajmain. Lii mooy almubasiruna bil janna. Nit ki nag wax dëgg Yàlla lu mu bëgg dakaa war a xam. Kon ku safoo ñii, ñii rek a jara safoo, ndax ñooy ñi nga xam ne ku leen safoo, safoo nga lu Yàlla sant la nga safoo ko. Ku safoo leneen lu dul ñoom it, safoo nga li nga xamante ne amaana mbiram ak ay gàtt tëbu béy mbaa seelum picc. Yàlla nañu Yàlla dimbali ba ñu doon ñi nga xam ne ñooy jàkkaarloo ay kër biir aljanna firdaws. Loolu yomb na borom bi, Yàlla nañ ko Yàlla def.